Bàyyi ko nag mu waxtaan ak ñun lan moo waral li nga xamante ne moom mooy visite bi. Di ci nuyu Père Pape Gningue, Mam Mor ak ki nga xamante ni moom mooy papam. Tey ñooñu ñoo nekk délégation bi, mu nekk délégation boo xamante ni bu riche, boo xamante ni ba mu nekkee ci tolof tolof ba tey bu gëstoo ñoom lay gis. Dañ koy bàyyi nag moom Lac de Guiers mu nuyoo, wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy suivre à travers les internet. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di ziar waa internet bi, sama mbokk journaliste yi. Ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen masalu coono tamit. Waaw, di baalu àq Sénégal, di baalu àq samay fans ak ñëpp. Waaw, di baalu àq tamit sama waajur bu góor ci coono gi nga xam ne daj na ko ci man ak ñi nga xam ne ñoo sës ci man, li ko mel ni comme sama grand Pape Gningue, sama membre de famille. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di sant tamit sama rakk, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fan. Di sama tonton moom jëruma wax turam, su ma nee Beverly rek moom xam na. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci coono gi nga xam ne daj na ko ci man. Waaw, visite bi nag visite jàmm la, visite sant la, parce que tey fa mu jëmm joo xamante ne icône la ci làmb, muy suñ papa Bécaye. Ba ma nekkee ci tolof tolof, dañ dama toog ñu woo ko, wax ko, mu bàyyi yitteem yëpp, taxawuma comme bàyyi ni muy taxawoo doomam. Ma ñëw nag pour sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, parce que tey lii mu def nii sama àdduna dama ko mës a fàtte, parce que ba muy metti dëgg dëgg dëgg, ba muy neex daf ma doon taxaw, mais bu méttee rek mu taxaw ma, kooku sa mbokk la, kooku sa waajur la. Moo tax amu fayam. Sama famille tamit amuñu fayam, samay mbokk tamit amuñu fayam, parce que koo xamante ne tey bàyyi na yitteem yëpp, concentré wu ci simple doomu aadama boo xamante ne defalu ko dara. Loolu il faut mu wax ko samay mbokk xam ko, samay fans xam ko, pour ñu xam ne sama papa Bécaye am na loo xam ne defal na ko te duma ko mës a fàtte mu ba ma may dee. Ñun nag amuñu dara, mënuñu dara, mais ñaan am nañ ko. Génne gémmiñ ko am barke, Yàlla rek moom moo ko xam. Samay mbokk képp koo xam ne daf may ñaanal, samay fans képp koo xam daf may ñaanal, muy sama yaay yi, sama papa yi, sama mag yi, sama tonton yi, sama rakk yi, na ma ñëpp ñaanal sama papa Bécaye, ñaanal njabootam bu baax a baax a baax ci acte bi nga xam ne defal na ma ko. Ma nekkoon fee ci Rëbës, mu nekkoon loo xamante ne maanaam mën ñama fa fekk gënuma leen, ñëpp taxaw ma, ñu nit yu baax. Waaw, sama papa Bécaye daal mention spéciale ci moom. Waaw. Yaa ngi dégg, kenn amul fayam nag. Waaw, boo gisee ma def temps d'arrêt ci moom ni di wax, parce que dama am mbégte ci moom, sama waajur bu góor am mbégte ci moom, parce que lii laa bëggoon toog wax pour Sénégal xam bu baax sama papa Bécaye li ma defal. Maa ngi koy sant, di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko Yàlla yokk. Grand Abdou Lahad, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Moom boo gisee ma koy sant, Abdou Lahad dawul ñëw ci man de, pour nit ñi xam loolu. Abdou Lahad dawul ñëw ci man pour jàppale ma, man maa daw dem ci moom pour mu jàppale ma, parce que loolu laa xamante dama ko war a def sama diggante man ak moom, ma def ko. Man maa dem fekk ko, du moom moo ñëw ci man.
Comme ci ban anam?
Pour mu jàppale ma. Man maa ne ko jàppale ma, xam naa ne mën nga si dara, yaag sama papa Bécaye. Mu bàyyi yitteem yëpp taxaw ma moom tamit, comme jullit muy taxaw moroom jullitam. Moo tax moom tamit am na kilifa yu nekk ci wetam ñoo xam ne tey dañ ne sax buñ tudd seen tur. Waaw, dañ ne buñ tudd seen tur, mais lépp nañ ko jaarale ci loxoom. Moo tax maa ngi koy sant, ko sant kilifa yooyu nga xamante ne tey am na ñoo xam ba ma nekkee foofu noonu woo nañ ma, ba ma nekkee bureau de cour, chef de cour woo nañ ma, wax nañoo man di ma saraxu ne àdduna bu mu neex ba nga tudd suñ tur. Kon donc jëmm yooyu su ma waxee nii dinañ xam ne man ñoom laay waxal. Waaw.
Mais lépp ci Abdou Lahad la jaare. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit ki nga xamante mooy suñu papa Ndiaye, moom tam dama koy sant, ndax tamit tey bu ci jàppee dëgg, c'est grâce à sam papa Bécaye. Kon donc jëmm jooju noonu amuñu fayam. Moom tam am na kilifa yu mu jëflanteel ñoo xamante ne taxaw na ci samay mbir. Sam papa El Hadj Ndiaye, yàlla na ko Yàlla taxawal, Yàlla jàppale ko ci lépp. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, jàmbaar. Nii nag boo gisee wax gi xaw a bari nii, il faut mu am, il faut ma dégager loo xam dafa nekk sama xol. Moo tax may wax nii. Waaw, vraiment dama kontaan ci jëmm yii nii. Waaw, sama tonton, sama xarit, ñu naan ko Bakary bu Sadio Mané. Moom tam ba mbir mi ne bërët, ma nekk tribunal, dafa ñëw ba foofu yëkkati som bu takku. Dafa naa ne yéen ñëpp dégg ngeen ko. Mu yëkkati som bu takku, génnee ko, joxe ko.
Som boobu Sadio Mané moo ko joxe wala sa
Sama nijaay Bakary.
D'accord.
Buñ nee Bakary moom mooy Sadio Mané.
D'accord.
Buñ nee Sadio Mané mooy Bakary, ndax mooy léppam.
D'accord.
Kon donc jëmm jooju noonu aw ma fayam moom tamit. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk. Ka fo tonton Bakary, mbe tentu la fan fan, wallahi mbe tentu la. Alma ala ye jo. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk. Mais daal képp koo xamante ne taxaw na ci sama mbir mi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ah, yéen nuyu waa ñëpp, teg nañ ci loxoom. Waaw, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ne am naa mbégte ci yéen, parce que lii mënoon nga bañ a def. Ba ngeen ñëwee léegi léegi, laaj naa leen question yi lan la, ngeen ne ma amul question. Def naa ne jàmbaar ji moo ko wax, nu mu tudd sax, Badou moo ko wax. Yaa ngi dégg, mu ne ma noo waxtaan la rek, parce que am na loo xam ne duñ ko chercher ci doomu aadama. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax Badou. Di leen sant yéen ñëpp, yéen ñi fi teew. Maa leen di sant, di leen gërëm, di leen baalu àq nag, surtout Sénégal. Maa ngi baalu àq ñëpp, képp koo xam ne wax na ci, jàpp ci, ah, ñëpp, bàyyuma kenn, ñëpp maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen baalu àq nag, parce que àq dafa sew. Sonal naa leen trop ñoom ñëpp, képp ku ci ñaan, képp ku ci wax, na nga xam ne au fond du cœur maa ngi lay sant, di la gërëm, di la baalu àq nag. Waaw, ndax bëgg naa nekk ci làmb ji ba jóge fi. Ñaanuma Yàlla amal kenn àq, mais maa ngi jéggalu ñëpp, waaw, di baalu àq ñëpp daal.
D'accord.
Waaw.
Bu ñu ñëwee kàddu yi tey may leen.
Lenn kese la ñuy laaj quoi.
Waaw.
Laaj leen ko làmb. Père.
Waaw, non, balay loolu.
Ban jour nga ah.
Balay loolu.
Bàyyi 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 mu dem, bàyyi mu dem.
Balay loolu, dañu bëgg tey kàddu yi, tey kàddu yi cant la ak ngërëm jëm si ci Père Bécaye. Mais nag du ñu am champion bu toll ni Lac de Guiers, nekk ay journaliste te du ñu am question yuñ ko posé. Pas question bu négatif, waxtaan la rek ak lépp nekk ci jàmm. Mais man bala may ñëw ci loolu, nga nekk champion, nit ñi bëgg la, di la diglu, nga am tolof tolof jaar foofu, tey nga génn, ñi topp sa ginnaaw ak ñi nga xam ne ñi ngi def na ko sudul noonu, lan nga leen di wax pour bu ëllëgee ñu bañ a dem foofu ak li nga fa dugg?
Waaw, avant tout foofu dañuy sant Yàlla, parce que ay jaamu Yàlla rek ñoom ñoo fa nekk, ay nit yu baax, ay prisonniers yu baax, ay garde yu ñàkk ki ñaan. Mais tamit foofu noonu mën naa ne doomu aadama jomb ko. Yaa ngi dégg, ñi fa nekk, ñun ñu toog fii gënuñu leen. Yaa ngi dégg, dañoo juum, Yàlla dugal leen fa. Kon donc li tax ñu dugg fa, ñoom dañ ciy sant Yàlla baax a baax, parce que lépp a ngi fa. Di nga fa julli ju waxtu bu jotee di nga dem julli ji. Yaa ngi dégg, xale yoo xamante ne tey damay ñaan gouvernement bi tamit foofu dama ko fa ma jàllale ko pour gars yi xam ko, parce que tamit am na ñoo xamante ne il faut ñuy gëstuwaat seen i dossier. Am na ñoo xam ne def nañ fi ay 3 ans, ay 2 ans, 5 ans, ah, dem 8 ans jëm kaw, te heure bu ñu demee ñu renvoyer seen dossier, te loolu neexul ci xol. Ay doomu aadama rek ñoom ñoo fa nekk. Maa ngi nuyuwaale ki nga xamante ne moom mooy étudiant, ah, sama frère bu baax. Ba mu fa duggee ba léegi, su ma nee xiifu ma sax daf may forcer lekk. Yaa ngi dégg, di nuyuwaale sama papa Morman, ah, nuyu ñëpp ñëpp ñu nekk ci chambre bi, ah, ñoom Khalifa booy Khalifa bu Ama Balde mu ngi fa, Siteu ma nga fa, ñoo bokkoon chambre, mu nekk rakk ju baax, ah, ñoom Antonio, gars yëpp, gars yi bëri daal ñu ngi foofu daal, ah, grand Khalifa bu mag, ah, sam papa Morman, borom matt yi, père Morman, loo wax mu ne dama lay matt. Waaw, moom borom baax la. Mais ñu ngi ñaanal ñëpp daal, ñëpp ñu fa nekk, ah, dugg fa, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla génne war la mañ dellu ci njaboot gi, ah.
Chef Paul tamit, sama doomu ndey, garde gu baax, chef Paul, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Ah, directeur ak directeur chef de cour ak adjoint chef de cour, ñëpp maa ngi ziar ñëpp, di leen bégg, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, waaw. Waaw, premier jour bi ma duggee 100 mètres, xam nga loo xamul rek xamoo ko, mais dama dugg si, xam ma jaar ci ay bureau yoo xamante ne ay borom mbaax ñoom tamit ba ñëwee dañ ma dalal, waxtaan ak ma, indi ma bu nekk am na fi. Mais da ngay sant Yàlla, xam na lii ndogal moo dal sa kaw, Yàlla def nga dugg si. Xam la ñu boole ma ak ay nit yu baax, ay kilifa yu baax, ñu jël ma yóbbu ma, ma dugg dem ci sama chambre toog, daje fa ki ñu naan étudiant, moom moo yoroon sama lépp. Waaw, lépp mu nekk nit yu baax. Wallaay fi ma nekkoon, partie bi ma nekkoon, côté boobu la ñuy wax Almadi, yaa ngi dégg, mais dafa am secteur yoo xamante ne dafa métti, te ñun ñooñu la ñu war a gestu, mooy secteur yi nga xam dafa métti. Mais ñun côté bi ñu nekkee foofu mënuñoo taxaw na kaso la, parce que man dañ ma fa defal loo xamante ne man dama ne man lan laa defal Yàlla suñu borom, yaa ngi dégg, ba ñu fayee ma lii. Dañuy tëj ñëpp, bu ñu paree ñu ubbil ma, génn dem entraînement. Loolu directeur may ma ko, adjoint chef de cour may ma ko, maa ngi koy nuyu baax, mu nekk nit ku baax. Ñu may ubbil, may dem di entraîner, di ñëwaat. Des fois damay nekk ci terrain bi jusqu'à 22 heures et quelque, fekk ñëpp dugg, may entraîner, bu ma paree ñu dugalaat ma ci biir. Kon donc loolu sant Yàlla la. Waaw, man daal mën naa ne dund ma fa loo xamante ni lu metti la. Waaw, bu ñu waxee rek Yàlla tax, barke Seydina Mohamed, dund ma fa lu metti, mais sama rakk yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, yaa ngi dégg, ñooñu ñu ngi dund loo xamante ne ku sañoon sa doom dafa dugg wala sa rakk dugg fa, yaa ngi dégg, wala sa mbokk dugg fa. Moo tax damay ñaan gouvernement bi muy gëstuwaat xale yi. Ñoom comme jaar nañ fa, peut-être ñoom fu ñu nekk mënuñoo gis loolu, mais nañ fa yónni ñi nga xamante ne tey ñooñu wóor na ne ñooñu bu ñu duggee dinañ xam waa kaso bi lan la ñuy dund. Yaa ngi dégg, bu ñu waxee kaso bi méttiwul, waxuñu lu am. Métti na trop ci benn côté bi. Yaa ngi dégg, maa ngi bokk ak ñoom méttit bi nag, mooy sama rakk yi nga xam ñu ngi foofu noonu. Am na sama papa yoo xamante ne tamit ñu ngi fa, ñu ma mat bàyyi. Ah, kilifa yi fa nekk, ñu ngi ñaanal ñëpp, Yàlla na leen Yàlla teggil nattu gi ci barke
Léegi Lac de Guiers.
Waaw, non, waaw. Non, mënul bokk, ah, mënul bokk, parce que da nga ne kaso. Kaso moom leen rek lañ lay may, maanaam nga fexe bañ a perte sa cardio. Di nga dem dawi ci terrain bi, def say accélération, door say marche canard, abdominaux, appui avant, jeex na. Mais par rapport ak géej, géej moom li nga bëgg da nga ko fay yor. Mooy boo bëggee yaa ko yëkkati saako suuf da nga koy yëkkati, boo bëggee yor sa bant da nga koy yëkkati, loo bëgg yëkkati rek da nga koy yëkkati. Waaw, ute na daal, ute na, mais fee waaw.
Mais bi nga nekkee ci biir, sa xel am na ci benn adversaire bu mu nekkoon boo xam ne tey jii bu ma génnee ci kii laa bëgg a tooyal sama ngeen pour dellu si waat ci.
Adversaire yëpp la, ñoom ñëpp. Xam nga mënu ma taxaw ne diw laa soxla, mais ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp sama xel a ngi ci ñoom. Waaw, ah, ñëpp, parce que ma bëri ay adversaire, waaw, parce que dama bëri ay adversaire moo tax.
Comme ñan? Da ngay may booy chance, parce que dañoo gisoon da ngaa moyen Siteu chance.
Waaw.
Am na combat yoo xamante ni jaar na fi, ku ci mel ni Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Gis nañ Gris Bordeaux bëri na fekk Ama, te ñoo ñëpp say adversaire lañ. Est-ce que Lac de Guiers, cour des grands bi mu wàccoon, day yéegaat pour ñëw ci foofu? Ku ci mel ni Tapha Tine, revanche amee nga ko yaa Gris Bordeaux, demoon nañ ba Lac de Guiers bëggoon a bëri ak moom, jël chatam taf ko ci ay def maa ragal et tout. Est-ce que Lac de Guiers loolu noonu, slogan boobu ak bii ak Lac de Guiers bii nii dina am benn différence?
Waaw, xam nga tey ñun làmb lañ fi nekk la, tey mënuñoo bañal kenn dara. Yaa ngi dégg, comme man Yàlla def na ne jaar naa fu ma war a jaar pare, bëri naa ak samay morom, bëri naa ak samay mag, bëri naa ak samay rak. Kon donc man ku ma Yàlla boole rek dinaa bëri ak moom. Waaw, mais pour le moment nii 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 nii, damay xool nekk sama kanam.
Di nekk sa kanam.
Waaw, am na ah.
Sa combat ak Franc.
Waaw, loolu yegguñ ci, buñ ci yeggee rek incha Allah di ngeen ci am lu leen leer.
Revanche ak Gris Bordeaux.
Ah.
Yàgg gis nañ ni Franc yàgg na bëgg bëre ak Lac de Guiers.
Waaw.
Mais saa bu ñu dékkee Lac de Guiers numéro 2, danaan boy bi il faut mu yaru pour ma may ko chance, te lamb amul loolu, lamb coow.
Waaw.
Boole ay
Si waaw, Franc kenn, waaw, Franc kenn mënu ko bañal, ah, parce que am na loo xamante ne boo fa xasee ba laal rek, yaa ngi dégg, kenn mënu la ko bañal. Mooy lan? Moom mooy dugg nga bëri nga ak suñuy mag, Yaa ngi dégg? Kon donc kooku noonu yegsi na. Kenn mënu ko bañal. Mais Yàlla bu defee ne moom am na ñoo xamante ne war na leen laal sama waa écurie.
Comme ñan?
Alioune Seye 2, pourquoi pas moom ak Alioune Seye 2. Combat choc la. Waaw, te Alioune Seye 2 li mu fi def, defe naa ne moom yegg na ci kaw. Waaw.
Lac de Guiers 2, boobu ba léegi ñu ngi lay gis yaa ngi gërëm Modou Lo ci geste bi ñu def ci yow. Tey jii suñu la booleeg moom, ndax mbàccum gerte lay doon wala da ngay am sentiment ci sa diggante ak moom?
Waaw, foofu moom xam nga Modou Lo, boo gisee ma gërëm ko, gis nga doomu aadama, faut pas être un hypocrite. Man duma genre boobu noonu. Man dama nekk nit nga xamante ne su ma gisee lu baax nit defal ma ko, dama koy wax. Même yow mi di wax ak man nii, boo ma defalee lu baax, munoo wax ba du ma ko wax. Dafa def lu baax, moom moo tax ma taxaw waxu ko. Yaa ngi dégg, ñëw na nekk sama frère, jóge ba Lac Rose ñëw seet sama. Yaa ngi dégg, waxtaan ak man, ànd ak ñetti kilifa ñu jóg. Li ma ci gën a marqué nag mooy ba ma dugg see, ñett ñi dañoo jóg taxaw, te wóor na ma ñoo ma mag 100 000 yoon, jox ma ñaari loxo, ñaanal ma Yàlla. Loolu dafa feex ci xol. Waaw, moo tax. Non, loolu ute naa combat. Fee dama nekkoon ci naqar, mu ñëw bokk ak man naqar gi. Yaa ngi dégg? Kon donc foofu noonu moom mention spéciale rek lañ ko mën a wax. Yaa ngi non, du yàq làmb dara. Bu ñu waree bëre dañuy bëre. Yaa ngi dégg? Foofu làmb làmb nga wax. Loolu hors de kii la. Yaa ngi, mais fii dama ko war a sant gërëm ko parce que acte bi ma defal, samay mbokk xam nañ loolu.
Sa diggante ak autorité Guédiawaye, ndax bi nga nekk tolof tolof seet si nañ la, ñoom ñëpp ñu la war a seet si?
Waaw, sama diggante ak autorité gi, ñëpp samay mbokk lañ, ñëpp samay nit lañ, samay grand lañ, samay nit lañ. Yaa ngi dégg? Même bu ñu ñëwul sax, teel nañ ma kurus ñaanal ma, parce que loolu yëg naa ko. Waaw, parce que tamit koñ bi ma dëkk sax, wallahi ba ma tegee sama tànk sax, dangay gis ñi mais sama yaay yi fa nekk ñëpp a ñëw sama kër di ma ñaanal Yàlla. Kon loolu dafa neex ci xol. Te autorité yi nekk foofu, ku ci ñëwul sax, sa kurus téye nga ko nga ñaanal ma tax, ndax yëg naa loolu.
Fatma, lamb dafa dekkiwaat, empereur tudd na.
Waaw.
Coowal empereur.
Coow empereur noo ko déggee?
Waaw, mais loolu rafet na, loolu rafet na. Yaa ngi dégg? Xam nga tey lamb lu ñuy gën a ñaan Yàlla rek muy gën di dox. Yaa ngi dégg, façon fem bu nekk di génn. Yaa ngi dégg? Comme loolu judd na, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ko ci kanam. Waaw.
Mais noo ko gisee?
Waaw, mais neex na, neex na, neex na, loolu temps la.
Temps la.
Waaw.
Mais Lac de Guiers, vu que ñoo ngi ci làmb, Lac de Guiers si ban état d'esprit la nekkoon bu muy toog fa mu nekkoon di dégg yenn mbëri ci écurie ñu ngi bëre di ñàkk ndam, ñu ngi préparé seen ay combat di am blessure loo xam ne ni musta am te yaa doon préparé xale yi? Si ban état d'esprit la fekkoon Lac de Guiers bu mu yëgee information yooyu noonu ci écurie am, ci nga xam ne ni ci gox goxaatam, xale yi nga xam ne ñu doon préparé comme ay Jackson mu préparé ñàkk.
Ñoom Mathieu.
Ah, Mathieu préparé ñu laaj ko mu ne Lac de Guiers dafa ma manqué ba yéegi jooy.
Papa Boy Djiné.
Ñu ñëw gis combat bi ni mu demee. Lac de Guiers ban état d'esprit la amoon pour perdre?
Waaw, xam nga ñooñu samay rakk lañ, samay fils lañ, samay gaañ lañ. Parce que tey bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, man mi di waxee, ba ma nekkee foofu noonu, amoon naa lu ma métti trop, parce que xale yooyu ci man lañ doon yaakaar ci lu bari loo xamante ci wàllum entraînement, parce que dama ci doon jël sama doole di ci def, di bàyyi sama yitte yëpp di leen taxaw. Tey bu Yàlla bu ma tegee natt bi, ñoom ñuy ñëw di bëri di ñàkk, daf may métti trop, parce que su ma sañoon man tey fi ma nekk ne su ma ñaanee Yàlla rek, Yàlla defal leen ndam. Mais am na loo xam ne kenn mënu ko xëccoog suñu borom. Yaa ngi dégg? Dañuy préparé waat comme Yàlla def na génn naa ci kàttanu Yàlla, incha Allah ñu nekkaat ci ba ñu amaatee yeneen adversaire, ñu daan ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam. Mais
Waaw, Géejawaay commencé neexaat.
Waaw.
Mbër yi di bëri, ñenn ñi ñoo boo xam boo ko na équipe ñuy daan. Lac de Guiers ñu gis saa su saison jeexaan daraan def benn tournée ànd ko ak frère am dem Casamance seeti mbokk yi. Xam nga tournée yooyu, est-ce que mën nañ ko xaar, vu que ak tey jii ni Balla Gaye renaissance bi nga xam ne ni tey def na ko diggante Lac de Guiers ak Balla Gaye, main dans la main, ñu def tournée, def ko Guédiawaye, def ko Casamance, seetiwaat mbokk yi, préparer la saison prochaine, est-ce que mën nañ xaar?
Waaw, xam nga Géejawaay moom, ñun Géejawaay lañ am. Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, ñun Géejawaay lañ am, Casamance lañ am, parce que loolu mënul dañ, mënul dañ ci kër àdduna. Kon donc dañuy ñaan Yàlla Géejawaay yàlla na ci Yàlla def jàmm. Bëgguma ci xuus ba ci biir, mais lépp lu ñuy def, yaa ngi dégg, loolu ci ñun la, ñun ñoo koy lijjantil suñu bopp. Yaa ngi dégg, mais Géejawaay yàlla na fa Yàlla def jàmm. Waa ñun mbër yi ci kàttanu Yàlla.
Léegi Lac de Guiers, ban message lay jox ñi nga xam te ni ñoom ñooy ñi koy seetaan par rapport ci mbër yi nga xam te ne ay frère am na ci accident bi nga xamante ni daloon na ko? Tey ban message nga leen di jox, sa raq yi ak ñi nga xamante ne tey ñu ngi ci làmb, célébrité yi? Kon yow tolof tolof bi nga xamante ni dal na, ban message nga leen di jox?
Waaw, message bi may am rek moom mooy maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu leen mës a dal ci kër àdduna. Ak ci luñ ci mën di yëngatu, ak ci façon bu ñu mënti yëngatu, Yaa ngi dégg, Yàlla bu leen dal, Yàlla bu leen dara dal. Yaa ngi dégg, parce que tamit fii nii fii ma dugg, ñaanuma Yàlla benn mbër dugg fa. Yaa ngi dégg, comme Yàlla nattu na ba ñu dugg fa, dañuy sant Yàlla baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñaanuma Yàlla beneen mbër dugg fa. Waaw, Yàlla nag ay dogalam dafa yéeme. Mën nga ñaan mu ne la déedéet, diw mën a dugg bi diw mën a dugg, mais Yàlla bu fa Yàlla dugal kenn.
Pour terminer, ñu ñëw ci Père Bécaye. Lac de Guiers, lan moo la gën a marqué ci foofu? Ndaxte dañ bëri na ay acteurs yoo xam ne nit ñi dañ fay dugg, ñu ne man kat sama diina yokku na fa, jàng naa fa Alxuraan, jàng naa fa lii ci àdduna. Lan moo la fa gën a marqué loo xam ne tey dund nga ko, doo ko fàtte bu bokk?
Waaw, li ma fa gën a marqué nag, moom mooy am na lu bëri loo xamante ne boo ko doon tardé sax doo ko mën a tardé. Gis nga waxtu juróom bi boo koy julli, par force di nga ko dem julli ji, parce que di nga gis ñoo xam boo gëstoo rek di nga gis ñii dañuy dem di sëgg te ay prisonniers lañ. Ñoom ñëpp ñëpp bàyyi seen yite dem jàpp dem julli. Yaa ngi dégg, mais sant Yàlla, sant Yàlla baax a baax a baax a baax ba jàmbaar. Fee këru dëgg la de, wallahi këru dëgg la waaw.
Sa diggante ak Serigne Babacar Sy ci këru dëgg ba.
Gis naa ko, gis naa sëñ Babacar. Waaw, te bu ma nee gis naa ko, c'est pas question dama ko gis ci ay baati nag yooyu, déedéet. Benn jour dañoo tëj porte bi, ba ñu tëjee suñu porte bi nga xamante ne foofu la ñu war a génnee pour dem chef de cour. Ma yërndu di xool ci terrain bi, am na benn trou boo xamante dafa nekk foofu. Ma yërndu di xool rek, automatiquement sama bët tàmpe ci benn t-shirt benn booy. Booy baa ma woon ginnaaw, photo sëñ Babacar Sy nekk ci. Ma fëgg fëgg bunt bi ba benn garde ñëw, ma ne ko nii dama bëggoon taxaw nii tuuti rek, mu ubbil ma, ma taxaw jàkkaar sëñ Babacar. Dama xool booy ba, booy bi gestu xool ma, ma woo ko mu ñëw. Ma ne ko: "Jàmbaar, sa t-shirt bi neex na ma trop, te li may wax ni booy bi dina ko seetaan." Ma ne ko nag bëgg naa la ndax jëmm ji sëñ Babacar. Waaw, góor googu daal foo nekk dala fay fekk. Waaw, foo dul yaakaar ni du la fekk, waaw wallaay dala fay fekk. Mais ñu ngi sant ñëpp. Mais jàmbaar, dama leen di wax benn affaire, dafa am jëmm joo xamante ni foog ma sant ko, muy soxna May bu sëñ Abdou Karim. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant yaay, di sant sëñ Abdou Karim bu baax a baax, di sant kilifa diine yëpp. Sëñ Abdou Karim am na benn baat bu ma mës a wax, mu ne: "Xam nga lu ma neex ci yow? Li nga doon da nga cee dëggu. Nit ki ci la nga nekk da nga ciy dëggu." Waxam boobu noonu duma ko mës a fàtte, moo tax dama am cofeel ci moom. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Dem naa ba mu mujj bi ndeysaan, ba ma woowee soxna May, ma ne ko dem naa ba am kersa pour jàkkaarloo teeg yow. Mu ne ma déedéet, wala am kersa ndok mu bu ñëwee ci doomu aadama dañ koy sante Yàlla. Kon donc soxna May maa ngi koy ñaanal Yàlla ak sama yaay ak sëñ Abdou Karim Mbacké. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen wér, may leen gudd fan, Yàlla yokku leen. Waa Tiwaawoon, waaw, maa ngi ñëw ci sëñ Cissé bu sëñ Babacar. Maa ngi sant waa Tiwaawoon bu baax a baax a baax, di sant waa Kaolack, yaa ngi dégg, di sant waa Ndiassane, xam nga la, di sant tamit kii waa kër Maam Limaamu, xam nga la, képp koo xam ne téye na laayeen yeeg, kilifa diine yëpp, shérif yeeg, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yaa ngi dégg, maa ngi sant képp koo xam ne téye na kurusam di ma ñaanal, yal na la Yàlla fay. Waaw, di sant tamit bu baax a baax sama mbokk shérif yi ak sama mbokk soose yi ci sama côté yaay séeréer yi, di sant ñëpp. Sama membre de famille nag maa ngi sant baax a baax a baax, li ko mel ne sama jabaru grand frère, ñu naan ko Thérèse, sama chéri koko Mina. Ñaan ñooñu aw ma seen fay, mais yal na leen Yàlla fay, Yàlla taxaw leen ci lépp, parce que ba ma fa nekkee ba léegi lu ma soxla rek ñoom bu ñëwee dama naa leen soxla naa lii, dañ ma ko fay indi, dañ ma ko fay dugalal. Kon donc ñooñu Yàlla laa leen di bàyyeel, yàlla leen Yàlla fay, Yàlla guddal seen fan. Di nuyu sama soxna bu baax a baax a baax, maman, yaa ngi dégg, moom tamit jël na mbir mi avec philosophie, yaa ngi dégg, parce que lu nekk dégg na ko, am na lu bëri loo xam ne bind nañ ko ci internet bi. Waaw, mais tamit sant Yàlla, sant Yàlla baax a baax. Mu ngi toog gérer ménage am, xam nga, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may xolum muñ, Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko njabootam ci barke Seydina Mohamed. Di nuyuwaale sama papa Sama papa moom sama papa la. Seede Yàlla ñu ngi nodd. Sama papa sama xarit la. Ba ñaag dama koy tooñ des fois di ko woowee Xaadim Njaay. Mais yàlla na Yàlla guddal fanam. Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak njaboot gi ci barke Seydina Mohamed. Waaw. Moom sama waay la, sama xarit la. Waaw, sama waay la, sama xarit la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yaa ngi sama grand frère, ah, Moussa Mamor, mention spéciale, Issa, sama copain, sama xarit, ah, Mohamed, ñoom Jibi, ah, ñoom Ceyti, Aliou Sakho, ñoom Tons, ñoom ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mais nag bu ma jëlee loolu lépp jël te ko ci loxo kii nii nga Pam ñi nga famille ñingeen yëpp laay wax. Wallahi képp ku ma bëgg rek na ma bàyyi Pam ñi nga, parce que xam nga la moo tax dafa tëj place am diiran bi ma nekkee kaso ba léegi. Mu tëj place am, jaayatul, defatul dara. Mu am njaboot nag, mu am njaboot, mu bàyyi yitteem yëpp ndax man di ci dox, di ci wax. Te li may wax nii, sama papa Bécaye mi xam na si dara. Mu ciy dox, di ci wax, di ci def lépp. Kon donc kooku noonu, yàlla na ma Yàlla bàyyeeg moom, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na ma ko Yàlla fayal. Famille ñingeen yëpp, képp koo xam ne ñing la sant ngay géwél, maa ngi lay ñaan ñi ñaanal Pape Ñing bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne sama mbokk la, dama ñaanal la jëmm ji nii, yàlla na ko Yàlla fay. Yaa ngi de, maa ngi sant ñëpp. Cité bi ma dëkk nag, nañ ma baal àq baax a baax a baax. Li tax ma naan nañ ma baal àq, àq dafa sew. Parce que ñoom ba ma duggee ba léegi amatuñ jàmm. Am na ñoo xam ne mënuñu jàkkaarloog man. Yaa ngi dégg, parce que buñ la waxee la day ñu ne moom mënuma jàkkaarloog moom. Sama doom nday vieux dafa ñëw taxaw ak man, yëkkati téléphone bi, wax benn baat sax waxu ko. Vieux rek ronga ñuy wadd. Noonu la jógee ñibbiwaat. Kon donc cité bi dama leen amal àq. Géej waaye amel naa leen àq, na ma ñëpp baal àq. Waaw, fij mi tamit mention spéciale ci ñoom, ah, Tons, ñoom Mara, ah, Pape Sarr, booy yëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Su ma limee damay juum. Mbandi mbandinkool, séeréer yeeg, ah, ci sama côté yaay waa Mbour, tonton Jibi, tante Feuta, sama ñoom bi mama mami, ah, ñëpp waa kër gi ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Maintenant Lac de Guiers, pour ñu def transition ñëw ci père. Père Bécaye, lan lay représenté fu mu toll nii ci carrière Lac de Guiers fu mu toll nii?
Waaw, xam nga père.
Ku soxla Lac de Guiers combat mën na ñëw seet père wala lan? Waaw, parce que fu mu toll nii daal, Lac de Guiers fu mu teg père, macha Allah.
Waaw.
Père lan lay représenté? Père mën na jot avance yi wala?
Déggoo père, avant lii sax, avant lii, père dafa yàgg sonn samay mbir. Yaa ngi dégg, père icône la. Sànq wax naa leen ko ci biir wax bi, icône la ci làmb, icône la ci Lac de Guiers 2. Lépp lu gars yi wax pour ma gàttalal leen léegi, pour ngeen xam ne am naa fu ma ko teg ci jëf bi ma def. Du question jëf bi ma defal nii de, jëf bi ma defal dafa rëy ci man. Léegi képp koo bëgg dara na jaar ci moom ma xool. Lu leer laa la wax. Waaw, dina ko yomb trop. Waaw. Ñàkk.
Jërëjëf, kàddu yooyu am na solo. Lac de Guiers ngeen doon dégg noonu ci ki nga xam ne da ngay changé ak père Fatma da ngeen. Waaw, non, père day pousse nii ci Lac de Guiers. Waaw, kàddu yooyu am na solo. Ah, Lac, ñi ngi lay jéggalu bu baax nag. Ah, bu fekkee am na question bu la déranger, ñi ngi jéggalu, dafa mënta ñàkk.